Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su nekk ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek baram beneen scandale financier bi nga xamante ne rek daat nañu koy nemmeeku. Mu nekk déclaration boo xamante ne rek société bi ñu duppee AE Power Sénégal ci mbirum faux documents fiscaux nag lañ koy toppee. Bu ñu sukkandikoo ci Libération mi nga xamante ne rek daat nay joxe boobulee xibaar ne yëf yi nag mu nga mujjee fa mbaxana doone benn, ginnaaw bu ñu gisee ab quittance bu ñu falsifié ba noppi nag daal di ko utiliser ci cadre marché public. Ci gravité bu ñu mel nag, agence judiciaire bu état daat nay porter plainte ngir ñu ubbi ci nag ab enquête ak ay arrestation yu bari yoo xamante ne rek bu ñu muytulee daañu ko amal. Di xibaar bi nga xamante ne suñu natango yi daat nañ koy fësal, ne nañ nag ab document bu ñu falsifié jaarale ko nag ci ay litige foncier. Yëf yi mi ngi daal di woon door ci ab quittance boo xamante ne rek ne nañ quittance fiscale la bu ñu jébbaloon AE Power Sénégal ci cadre contrat yi nga xamante ne rek amoon nañu ko ak Agence sénégalaise d'électrification rurale di ASER. Coowal ASER nag, boobule document bu numéro 5000, bu numéro 560, bu numéro 5 699 889 bi nga xamante ne rek daté woon na ni ki 16 février ba ñu génn nag ci atum 2024, dafa daal di wane woon na nag dañoo daal di attesté benn paiement boo xamante ne rek toll woon na ci 918 339 800 francs CFA ci ay titre droit yu ñu enregistré jagleel ko marché public bi ci titre foncier bu numéro T020 T0296/24 ca diwaan bu Ndakaaru. Ci naka noonu nag, ginnaaw vérification bi nga xamante daat nañu koy def nag, dañoo daal di gis ne boobule quittance dafa faux, maanaam daal ab faux quittance la ñu daal di joxe. Li nu mel nag, kii di Jean Michel Sène, nekk directeur général bu ASER, moom moo daal di sonné alerte ginnaaw bu mu dénoncé publiquement que ne nag falsification dafa am ci boobule mbir. Waral nag ki nga xamante ne rek moom mooy AEE Power Espagne mi nga xamante ne jamono ji daal dafa nekk ak jàmmaloo ak filiale yi nga xamante ne rek amoon na ko ak réew bi di Sénégal, ginnaaw nag biñ ne dañ doon jéem a rek mabal seen partenariat. Ci naka noonu ñoom ñooñu tamit daal nañuy saisir ñii di autorité yi. Ab enquête bu sore sore rek fas yéene nañ ko fësal nag ci fraude bi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko. Ci naka noonu nag ne nañu alerte bi nga xamante ne daat nañu koy def nag ci service fiscaux yu Sénégal jamono ji nag laaj na ab enquête boo xamante ne rek faw ñu saytuwaat bu baax direction bu contrôle interne ak direction générale des impôts et domaines di DG it. Bu ko defee ñu daal di def investigation ngir mën a dëggal ba xam boobule quittance nag ndax mosuñ ko woon enregistré ci ay base données yu officiel. Ci naka noonee nag, ginnaaw recherche yu am solo yi nga xamante ne rek ñii di enquêteurs yi nag ñu ngi koy daal di def, daal dañuy gisaat beneen attestation fiscale bu ñu falsifié, daal di koy jébbal beneen contribuable. Mu nekk ay révélation yoo xamante ne rek tey jii daat nañu koy indi comme leeral ci réseau fraude bi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko ci centre service fiscaux yu nekk ci diwaan bu Ndakaar ak Liberté. Ci naka noonu nag, intervention bi nga xamante ne rek ñii di autorité yu yees yi daat nañ ko ciy def nag ci première arrestation yi, mu jël nag ampleur boo xamante ne rek wàllum njuuj njaaj. Loolu waral agent judiciaire bu état ci jëmmi boppam daal di déposer nag ab plainte rek ngir détournement de deniers publics ak li nga xamante ne rek moom mooy faux ak usage de faux en écriture publique. Boobule dossier nag jébbal nañu ko division d'investigation criminelle di DIC ngir mu wéyal ci enquête bu sore sore. Ci cadre dossier bu nu mel nag, ne nañu ab employé bu bureau de gestion ak contrôle bu contribuable bu centre Dakar Liberté jot nañ ko ci identifié, mu ngay wéy ci turu Agay. Jamono ji ñuy wax nag daal nañ koy arrêté ba defeere ko ci kanamu yoon. Yeneen interpellation nag bu ñu muytulee rek dinañu ko am ci enquête bi nga xamante ne ñu ngi koy weel ngir mën a topp képp koo xamante ne rek responsable nga ci wàllum fraude boobu ak njuuj njaaj bu nu mel. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci coowal suuf nag. Kii di Cheikh Yérim Seck daal nee nañu daal jot na bénéficié wu lu toll ci 100 hectares ci dëkk buñ naan Kouthiaw nekk ci Tambacounda. Dañ koy door rek wàllum justice nag. Global Business am na ca 500 hectares. Yeneen 1000 hectares yi nag daat nañ koy séddale ci diggante kii di Khadim Ba, Cheikh Yérim Seck ak Global Business ak yeneen politiciens yoo xamante ne rek nee nañu ci parti APR la ñu daal di bokk ca département bu Tambacounda, ci dëkk bu ñu naan Kouthiaw nekk ca commune bu Niani Tukulëër. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci yor yor mi joxe boobu li xibaar nag, nee nañ Niki 15 ci weeru octobre ci atum 2022, ginnaaw ab réunion bi nga xamante ne rek doon nañ ko amal ca conseil municipal bu Ñaani Tukulëër, ci teewaayu président ba ak maire bi di Seydou Ba ak teewaayu adjoint bu sous-préfet di Ibrahima Sall. Ci boobule réunion nag, neneen lu toll ci 1000 hectares nag la ñu jot a pàccoo ci diggante Global Business mi nga xamante ne rek bokk na ca séddoo ba. Moom Global Business ne nañ am na ci lu toll ci 500 hectares, Cheikh Yérim Seck am ca 100 hectares, Khadim Ba am ca 100 hectares, Amadou Sy Diagne moom tamit daal dina cee am 100 hectares, kii di Maodo Sow am ca 100 hectares, Babacar Mbaye moom tamit daal di cee am 100 hectares. Ñu nañ nag ñi nga xamante ne daal ñoom ñooy baykat ya nekkee foofu dañoo daal di caxat-caxatee seen suuf. Ñoom ñooñu sax naam sax doon nañ wax nag yëf yi ginnaaw bu ñu gisee rek dañoo daal di rek violer seen sañ-sañ. Ci nag noone nag ñu gis ne rek décret bi nga xamante ne jot nañu ko soppi bu ñeel numéro 2020 bu 1773 bi nga xamante ne daat nañ koy coppar ñi def ko décret 72 bu 1288 bu 27 octobre 1972, dafa daal di wane noonu nag encadrage bu affectation des terres, lii di domaine national moom moo ko daal di yelloo. Ba tax na nag niki tey jii yor yor bi daal dinay fësal que ne journaliste bi di Babacar Touré sax mosoon na dénoncé nag situation bu nu mel niki octobre, ginnaaw bu mu dëggalee que ne chef de village bu Kouthiaw di wuyoo ci turu Meewdu Demba Thiam moom ci jëmmi boppam dafa laaj suuf si ba jamono ji nag dafa mujjee sax ñàkk bakkanam. Ba ni ñàkkee bakkanam nag, réclamation yi mu ko doon def, yi mu doon def ci seen suuf soosu nag daal di jul cay am ay njeexital. Ba tey Babacar Touré nag la mu daal di xam ne rek moom chef de village boobu nag la mu waxoon moo di ne dañoo séddoo suuf si te mosuñ cee waxtaan ak moom. Mu nekk dogal boo xamante ne maire ba moom moo ko daal di jël ba noppi daal di koy bokk ak ay homme d'affaires am ngir jàppale nag nguurug Macky Sall. Ci naka noonu nag ne nañ daal lii di chef de village bi mosul yegg séddaloom suuf boobu, waaye nag da koo daal di déggee rek ci gémmiñu maire ba di Seydou Ba. Ci état nag moom ci jëmmi boppam rek dafa daal di sàkk woon nag ñu daal di xoolaat li nga xamante ne moom mooy forêt bi, bu ko defee suuf si ñu dal di koy jébbal ay politiciens ak ay hommes d'affaires yoo xamante ne rek ci parti Alliance pour la République la ñu bokk di APR. Mu nekk dogal boo xamante ne rek tey jii noonu la ñuy séddoo nag seen suuf niki 15 ci weeru octobre ci atum 2022, ginnaaw bu ñu gisee ne rek anam bañ ko séddalee dara jaaru ca yoon. Looloo waral nag ñu bari ñoo xamante ne seen xam-xam màcc na ci wàll bi, nekk ay observateur, dañoo daal di gis ne rek boobule décret bu 2020 1773 bi nga xamante ne rek tey jii moom moo daal di maye nag yooyu lee mbir affectation daal dinay dépassé lu toll ci 50 hectares, te nag nee nañu gouverneur bu région moo ko war a valider, waaye nag gis nañ ne rek boobu lee mbir nag adjoint bu sous-préfet moom moo ko daal di valider. Ci mbir mu nu mel nag, bu ñu demee ba ci wàllum yoon, dañuy wax ne rek ñooña faree ca boobule dëkk nag di askan wa dañ ne nag dañ leen a jaay doole nangu seen suuf, kon nag jot nañu jox leen li nga xamante ne rek moom la ñu moom. Loolu waral nag journal bi daal nee na yëf ji nañu ko topp fa mba xana doonee benn, ndaxte nag ñoom ñooñu duñu ko bàyyi mu sedd tey, duñu ko bàyyi mu sedd ëllëg. Da ngay daal di sàkku rek ñu delloo leen seen suuf si nga xamante ne dañ ko doonoon ci seen maam. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy addu rek wax ci maître Ngagne Demba Touré mi nga xamante ne daal day yëkkati kàddoom ne na Macky Sall daal ab chef de gang la, wala sax beneen moo bu ko gën a diis nag bu ko mën a utiliser dina ko utiliser. Yooyu les kaddu mi ngi ko daal di yëkkati rek ginnaaw bu ñu ko dalalee ci émission bi di Quartier Général foofa ci télévision Futurs Médias niki talaata yemook 4 fan ci weeru mars ci atum 2025. Kii di maître Ngagne Demba Touré nekk directeur général bu Société des mines bu Sénégal di SOMISEN daal dinay addu rek ci déclaration bi nga xamante ne rek porte-parole gouvernement bi di Moustapha Ndiek Sarré daal di war na koy def ginnaaw bu mu yëkkatee kàddoom. Moom Moustapha Ndiek Sarré di xam ne que ne président Macky Sall ab chef de gang la, ci naka noonu nag moom moo daal di yóbbee réew bi di Sénégal ci ab scandale financier. Mu nekk kaddu yoo xamante ne rek mu ngi ko daal di woon fësal ginnaaw rapport bi tukkee woon ci Cour des comptes. Kii di maître Ngagne Demba Touré la mu daal di gis rek moo di ne nag ñuy aayal boobulee kaddu dañoo xamul rek li ci Macky Sall daal di def moo tax ñu waxee noonu, ndaxte nag réew bi di Sénégal banditisme bi ñu ci dund ak métti bi nga xamante ne rek mi ngi koy méttee, kenn yóbbewul ñu ko ku dul Macky Sall ak nguuram. Di kàddu kii di maître Ngagne Demba Touré. Moom nag yemul ca, dafa daal di wax ne rek bu amoon beneen moo bu gën a diis nag chef de gang ku doon sax dina ko wax. Moom avocat bi nag nekk au responsable mel na ni rek jëlul gémmiñam gi wala sax jëlul làmmiñam daal di koy damm ci poste bi. Ci naka noonu nag la mu daal di xam ne rek moo di moom ci jëmmi boppam rek moo di ne mënuñ fee jàpp ñi nga xamante ne dañuy sàcc téléphone ba noppi nag di bàyyi ku mel ni ancien président de la République nag mu ñàkk a dem ci yoon. Moom maître Ngagne Demba Touré nag ma ngay daal di dëggal que ne nag moom si jëmmi boppam du mooy yóbbu nit ci yoon, waaye nag Du moom mooy décider ku ñu war a topp ak ku ñu war a topp, waaye nag dañoo war a gis ne rek ñi fi nekkoon ancien président, am na ci ay ancien président yoo xamante ne at nañ leen faneen. Ci nag noonu nag ma ngay daal di sàkku rek ñu daal di mëtal suñu responsabilité ci scandale bi nga xamante ne rek jamono ji daal dinay toj réew mi, maanaam daal scandale financier. Ci nag noonu nag ne képp koo xamante ne rek laalee nga ci nag wala nga taqee ci rek, war nañ la yóbbu fa mbaxana doone benn di ay kàddoom. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngi dara bañ leen raw.